Suñu waxtaan wolof bi ah. Waaw, bismillah rahmaani rahim. Di wax ni gars yi, l'objet rencontre bi mi ngi nekk appel à la non violence dans l'arène. Loolu mooy suñu objet rencontre tey. La récrudescence de la violence dans l'arène interpelle plus d'un. L'avenir de notre discipline en pâtit. C'est pourquoi, en tant que leader, chef de file de l'école de lutte, ambassadeur pour la non-violence, j'appelle tous les acteurs, particulièrement les lutteurs, les fan clubs, les supporters, à plus de responsabilités pour faciliter à la nouvelle fédération la mission tant exaltante consistant à donner à la lutte une place importante dans la construction du Sénégal. Par conséquent, il est nécessaire de réorganiser les fan clubs et supporters, mais aussi d'adopter de nouveaux comportements. Le sport rassemble. Il n'a pas de sens s'il ne procure pas la santé, l'amour et la paix. Je suis triste si j'entends dire quand il y a un combat de lutte, je ne sors pas. C'est pourquoi j'envisage de poursuivre cet élan pour sensibiliser davantage les autres chefs de file à faire la même chose. Merci beaucoup. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu yéen journalistes yi, yéen xam ne yéen a def déplacement ñëw fii. Man Boy Niang maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama mbokku mbër yi nga xamante ni ñoo bokk ak man toog, ku ci mel ne suñu mag ñun Pikine, suñu kilifa ci làmb muy Eumeu Sène. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di nuyu aussi Prince mi nga xam ne moo toog nii di suma frère, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Jacob Balde, teew na fi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Teewal na fi écrit Falaye Balde, teewal na fi Ama Baldé suñu frère, di ko ñaanal jàmm fu mu nekk. Di nuyu Batista mi nga xam ne moo toog nii, moom aussi di champion Pikine. Di nuyu suñu papa yi fi toog, ku ci mel ni Jules Balde ak Lañang, ñooñu bu ñu leen limee rek lim nañu ñëpp. Maa ngi nuyu suñu père xës école Boy Niang, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Papi Ndiago, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay frère bu baax a baax a baax. Maam góor suñu mag, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, ak mbër yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ñëpp. Tey nag boo gisee l'objectif waxtaan bi lenn rek la, mooy comme ni ma ko waxee ci français tuuti rek, pour affaire non violence. Loolu moo tax ñu toog waxtaan, parce que gis na ne ñun mbër yi, comme li ma ko waxee, ñun dañ ciy am part de responsabilité, fans club yi am ci part de responsabilité, parce que boo gisee boo nee fans club ne supporter, loolu yëpp base bi dafay doon mbër bi, parce que mbër bi mooy am combat, ñëpp waaj, fans club bi préparé wala dem taxawu ko. Donc mbër bi kenn ëpp ko responsabilité ci lii yëpp am. Moo tax ñun tey ñu wootee au niveau de Pikine pour ñu waxtaan, wax ak booy, def suñu message de sensibilisation pour la non violence, wax ko suñu frères yi nga xamante ni ak suñu ay xarit, suñu ay rakk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy supporter. Di wax ni sport fair play la, bañ na ko ba ni sport c'est un esprit sain dans un corps sain. Donc lu senul rek bokku ci. Te buñ gisee ay simol, ay jël alalu jàmbur, ay dóor nit nangu alalu jàmbur, loolu nekkul lu sen, te loolu bokkul ci sport. Sport fu ñu ko xamee mooy ñun ñii, boo gisee ñun mbër yi di entraîner, fi nga ñu fekk suñu salle d'entraînement la, ni ko ëmmee amee, ni ko Prince amee, keneen keneen amee ko, ni ko écurie Falaye amee fu ñuy entraîner. Boo fa demee, li nga fay gis mooy ay nit yoo xam dañu simmeeku di wut doole fu ñu toll, dugguñu ci dara lu ñàkk fayda te kenn duñu ci gis. Donc loolu mooy esprit sain dans un corps sain, te loolu ci la ñuy woo suñu ñëpp, suñu frères yi. Dañ bëgg dafa am benn affaire boo xamante ni ñu bañ ko nëbb, benn mot boo xam ne mooy génn muy simol. Loolu boo xoolee mooy problème bi yëpp. Simol nag mooy bu ñu bëree ba pare, wala sa mbër bu bëree ba pare, ngeen def benn mafia di daw ci mbedd yi, koo romb jël alalam, koo romb dóor ko jël yëfam. Loolu teguñu ko fenn. Comme li ma wax léegi, am na benn mot boo xamante ni ñun mbër yëpp dañ ci war a am gàcce, mooy bu làmb amee du ma génn, bu làmb amee du ma takk sama or, bu làmb amee damay fatu, ñu dëkk Pikine ak ñu dëkkul Pikine. Loolu ñu ñëpp dañ ko war a bañ te dañ ko war a xeex.
Làmb dafa war a am kuy génn génn, kuy doxi sa soxla doxi sa soxla. Làmb dafa war a am kuy takk yor or, nga takk sa or bu rafet, ñëw toog seetaan, bu paree nga ñibbi si jàmm. Te gis nañ fédération bi, macha Allah, ñu ci def ay jéego. Mooy aussi ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa, ku ci mel ni gouverneur, préfet, police nationale, ministre de l'Intérieur, moo xam ne moo coiffé yëpp. Gis nañ ni moom def nañ ci communication, ñoom ñëpp def nañ ci communication. Communication bi ñu ciy def nag nekkul dañoo bañ làmb. Chaque jour ma wax ko, bañuñu làmb, dañoo bëgg làmb, parce que Sénégal moo fee dëkk, nga juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bañ làmb, loolu mënta ne. Day am loo xam ne dañ du la ci neex rek, mais mënoo koo bañ. Donc ñooñu bañ ñu làmb. Gis nañ ay contrat yu bari yoo xam ne maître Bamba Cissé moo ko signé. Sama combat maak Baye Mandione, jour boobu Prince moo ko tëgg, moo signé contrat yi. Donc kooku mënu bañ làmb, mais dafa am lu ko neex su neexul ci làmb, mu bëgg ñu jële ko fi. Te loolu ñu ñëpp dañ ci war a ànd ak moom ci xeex boobu, muy jëlee fi yenn violence yi nga xamante mooy dem. Am na violence yoo xamante ne dafa bëri ay façon. Mun nga wax ak nit ci télé bi, ñëpp di la seetaan, nga am noo waxee rek violence. Violence verbale mi ngi ci, yaa ngi dégg, loo xamante ni da nga ciy wax sa supporter yëpp ñu excité wu, ñu def ni bu ñu demee jour ba reyante dañoo war a reyante, bu ñu gañee ñu reyante, bu ñu gañee dañoo war a reyante, te warul dem noonu. Moo tax man la mbër yi dañ ci am part de responsabilité ci seen façon de communication, ci seen façon ni ñuy soloo, yooyu yëpp dañ ci am solo, ak ni ñuy watoo. Am na yenn wat yu indi yoo xamante ni boo gisee wala boo toogee yor micro, chaque jour yaa ngi tudd kaso bi. Maa ngi leen ñaanal ñoom ñu génn ci jàmm, parce que ñu fay nekk suñu ay frères lañ, suñu ay supporters lañ. Yaa ngi dégg, loo war ak ñoom war nga ko def ak ñoom, mais jaru ñuy toog ci plateau yi di tudd chambre yi di def noonu, yooyu yëpp jaru ko, parce que ñu ñëpp ay frères lañ te yéenewul leen ko, te ñu leen ñaan mu génn ci jàmm. Te yooyu yëpp côté communication la, te ñun mbër yi war nañ ci bàyyi xel. Face à face aussi ñuy xeex, loolu aussi lu ñaawlu la. Am na face à face bu fi passé yoo xam ne ñëpp ko metti, lu dëgg la. Mbër mun nga jekk-jekk nga def erreur, comme ñun, comme man, comme keneen ak keneen, mais erreur dafa war a jekk loo xamante ni nga jóge ci mën a jàngat, xam ne lii nga def kat baaxul, li nga def waroo ko def, parce que image bi ñuy wane Sénégal, sport international, ñëpp a seen làmb. Suñ ko gisee dañ ne ah, yéen seen làmb nii foo am, kenn du ñaan ñëw fii vacances wala loolu dem seetaani ko. Te loolu yëpp dafay dàq sponsor, dafay dàq ay nit yoo xam dañu war a seetaan ci làmb. Ci côté boobu ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel. Bu ñëwee ci face à face, yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a yor micro yi di animer face à face, bu leen excité trop mbër yi. Boo yoree micro bi, waxal yow, kii wax, sant leen, gërëm leen, ok. Mais kii lim la wax xanaa déggoo ko? Non, non, dama ne waxuma loolu, lim la wax xanaa déggoo ko? Loolu xam nga yooyu yëpp indi day excité gars yi te jaru ko. Dañoo war a waxtaan waxtaan boo xamante ne ku ci ne ñu jox la micro. Gis neen UFC day am wala MMA, gars yi dañuy waxtaan ba tëgg dënn, amul dóor, amul dara, mais loolu neexal la rek. Ñun aussi nañ xool ci loolu, ñu xam ne sport fair play la. Macha Allah, mbër boo fi dem mi ngi yor kër gu ko xam ne macha Allah, yaa ngi dégg, yor famille, famille bu bari topp ci ginnaaw. Mbër gox ba mu dëkk, damay dégg ëmm di ko wax, maa monsieur le maire bi sax ëpp fol lu muy social. Bilaay ñun amul Tabaski, amul Korité, amul ngénte, amul ceet, lépp ñi ñu ko sekk ak ñun dañuy ñëw ñu def suñu ñàkk, parce que loolu mooy donc mbër noble la ci gox. Aussi tamit ñi nga xam ne maa ngi leen lancé appel, ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi wala loolu, le fait que làmb dañu ko war a tëj, làmb amul njariñ. Non, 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 làmb lu am njariñ la, parce que une personne lambda boo xamante ne benn Boy Niang mu commencé ci zéro, làmb moo ko may lu mu am. Eumeu Sène mu commencé ci zéro, làmb moo ko may lu mu am. Modou Lo noonu, Balla Gaye noonu, Gris Bordeaux noonu, keneen ak keneen noonu. Donc boo xamante ne ni parce que ñaata milliers d'emplois ñoo ci ne, ñaata licenciés ñoo ne ci làmb. Donc làmb milieu boo xamante ni la, muy état bi, muy ministre de l'Intérieur, xam na ne milieu bu ñu war a defar la, parce que dafay génne ñoo xam ne dañ parti de zéro ba yegg si fi ñu war a yegg. Am na ñoo xam ne macha Allah, président wala ministre wala ku mu mënti doon day ni woo ñu toog ak ñoom, te làmb moo leen ko may. Promoteur yi ngay gis ne am na promoteur yoo xam ne dañu waxtaan dëgg, boo leen xamee làmb tax nga xam leen. Waaw, te ñoom tamit dañuy yëkkat seen ñaq di ko def. Te tamit dañu fi gis am na benn moment boo xam ne sponsor yëpp a dawoon, ñun ñëpp ñu taxaw fi, ku ne di communiquer pour sponsor yi ñëw. Sant Yàlla, sponsor yi ñëw na, waaye war nañoo mën a gën a yokk. Mais loolu lu ñu ko way mooy ñu làmb dafa war a nekk benn milieu boo xamante ni dañ ko war a defar, defar ko ba mu rafet, ñu jaay image bi. Yéen aussi, yéen ñi nga xam ne yéen a yor presse bi, ngeen jàppale ñu ci. Loolu leen gis ni lii day yàq làmb, bu leen ko wane. Yéen a yor seen site, dëgg la, ay vues ngeen wut, dëgg la, mais loolu leen gis ni lii dafay yàq làmb, bu leen ko wane, ngeen off ko. Parce que yéen aussi da ngeen ci am ay part de responsabilité. Boo leen gisee xam ne lii coow bii nii bu jógee du arranger làmb, ngeen fay ko. Yaa sa téléphone, balaa ngay dugal di nga ko xool. Su ma ko dugalee dama koy supprimer, du ma ko dugal lool, parce que maa yor sama téléphone, maa ngi dugal, wala maa yor sama ordinateur, maa ngi dugal. Su ma gisee lii du ma ko dugalee nag, image bu rafet la ci làmb, dama koy dugal ba pare commenté ci. Parce que daa wax dara de, ñun ñii ñëpp, man ñun ñuy toog fii di ay mbër, yéen ñuy toog fii di ay journalistes nekk ci làmb, ñu waxtaan dëgg rek, bu làmb taxawee ñun ñëpp koy yëg. Ñun dañ koy yëg, mais yéen tamit dañ koy yëg.
Après doo leen def dara loolu, doo leen am liggéey, parce que laa am amul. Loo leen def mooy dem ci kër mbër yi jël ko, wala koor gi nga dem jël mbër bi, wala nga dem jël ko entraînement, loolu la ngay def. Mais amoo contenu bu am doole boo mën a dugal muy làmb. Donc yéen tamit da ngeen ci war a jàpp bu baax a baax a baax. Ñun ñii ñëpp ñu wax ak suñu supporters yi. Dëgg la, suñu supporters yi yéen a ñuy seetaan, dëgg la bëgg ngeen ñu, dëgg la bëgg ngeen làmb, mais dañoo bëgg ngeen defar seen toogaay. Làmb bu amee, ku ci nekk da nga génne yére bi gën a rafet nga sol ko, dagg sa billet bu cher nga dem toog supporter sa mbër. Mu nga toog koo xamante ne nii yéen ñaar bokkoo leen mbër sax, wala yéenay dage sax, ngeen toog jëndandoo crème, jëndandoo canette, waxtaan kafree, ku ñu daan sa mbër ngeen joxante loxo. Xam ne fii làmb loolu moo fi am, da ngay daan wala nga daanu. Fii amul leneen. Ñun ñi ñëpp ñam nañ ko, dañuy dem daan wala ñu dem daanu. Suñu yoroon ndam fii, bu ñu demee duñu daanu. Sa mbër daanu na, nga bëgg ne yow léegi ñi nekk ci mbedd bi yëpp dañuy yëg ni sa mbër daanu na. Koo ci romb dóor ko mbéj, koo ci romb jël alalam, loolu teguñu ko fenn. Nañu defaraat suñu toogaay, sinon bu ñu ko def continuer, am na nu ñu koy continuer. Nañu waxtaan dëgg, làmb ci tëj ko la ñuy jëm, te bu ñu ko tëjee ñun ñëpp a koy yëg de. Nañu waxtaan dëgg de, suñ ko tëjee ñun ñii ñëpp a koy yëg. Donc nag li ñu war a def mooy ñu fexe mu rafet, ñu rafetal ko ba mu nice. Ñun Pikine, boo gisee ñu njëkk ci ñun, arène nationale baa ngi nii, Pikine la nekk. Moo tax ñun dañ cee njëkk, nekkul delluwuñ ci ginnaaw, dañ cee njëkk. Te tamit dañuy lancer appel, muy Modou Lo, muy Balla Gaye, muy Gris Bordeaux, muy ñëpp, Siteu, ñëpp, ku ci nekk nga def lii Boy Niang def, woo sa gaay yi, ngeen toog, ngeen def message bu dëgër, wax ak gaay yi. Suñu supporters yi, ñu ne ñoom ñoo dëkk, xamante nañ bu baax. Ñu leen gars yi dañoo bëgg ba làmb jotee ngeen ñuy supporter, bu open press jotee ñu dem open press, defal ba mu nice, bu ñu paree ñu ñibbi si jàmm, bu kenn jël alalu jàmbur. Am na loo xam ne xanaa amoon da ngay yàqal mbër bi te xamoo ko, koo xam ne ndam lay wuti, yéen a ngi ànd di wuti ndam, nga romb nit tës ko, dóor ko mbéj, jël li mu yor, mu julli toog daan na yàlla ngeen daanu. Waaw, ñu bàyyi ba nodd bi passé ci non violence bi, fa nodd bi jëb, julli jëb, te loolu mooy priorité, moo jiitu ñun ñëpp. Waaw, loolu mooy priorité. Lu muy def dañuy teg loolu boobu, dañuy teg loolu ba mu pare. Di wax fi ma nekkoon mooy le fait que mbër boo ànd ak sa supporter, boo ànd ak sa mbër nga war a dem open press wala ngeen war a dem làmb ja, yaa ngi ànd ak moom, nga romb nit, nga dóor ko mbéj, jël li mu yor. Xamoo ban façon nit la. Mun na toog julli ba set ñaan ne gis naa mbër kat boo xam ne ànd naa ak nit, def na ma lii, def na ma lii, maa ngi koy ñaanal lii ak lii. Te yàlla suñu borom mun seen diggante nit ak nit, loolu suñu borom da ci neutre. Ku tooñ sa morom rek, il faut nga baal ko pour mu baal la. Te loolu dafa am solo. Parfois sa mbër dem nga yàqal ko te doo ko xam. Moo tax booy maa ngi leen wax ñu bàyyi xel ci loolu bu baax. Beneen mooy léegi xaw ma gars yi xam nañ ko, xam xamuñu ko, mbër oto yi, mbër yi dem super yeeg Njaga Njaay ñi yéeg ci kaw, su amee ay nit yu yéeg ci kaw, bu ñu jàppee oto bi dañuy jël permis bi ak carte grise bi yóbbu ko commission. Keroog maa ngi dégganteeg commissaire Pikine bi, maa ngi koy nuyu de passage, maa ngi dégganteeg moom, moo koy wax nañu bu ñu jàppee sa permis, sa carte grise dañ koy jël yóbbu ko commission, mooy doo ko jot. Te loolu aussi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñi nga xam ne dañuy dem stade, seen supporters yi nañuy dugg ci biir oto yi, ñu bañ di toog ci kaw. Loolu aussi nañ ko bàyyi xel. Beneen booy gis nañ suñu mbokk mbër bu ñu xam ne mooy Siteu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàcce waayam. Moom aussi ñu ngi koy ñaanal jàmm, parce que gis nañ ni mu def ci ay communication, mais moom ku fonk làmb la, ku bëgg làmb la, te làmb la mës a taxawu ci lépp. Yaa ngi dégg, nit tamit, nit kenn matul, ñun ñii ñëpp kenn matul, mais gis nañ ñun mbër yi ñu ngi koy wax ne ñu ngi ci ànd ak moom, ñu ngi koy ñaanal jàmm aussi, di ko wax ne aussi ñu ngi koy jégalul, parce que ñun ñëpp ñoo bokk làmb te ñun ñëpp defal lañ ci jublu. Donc ñun man maa ngi ciy lancé message bi, di ci ànd ak ñëpp, parce que suñu frère la te ñun ñëpp ñoo bokk làmb. Te làmb moom boo laalee benn mbër rek laal nga ñëpp. Waaw, di ko wax ministre bi, di ko wax gouverneur bi, di ko wax yëpp, di ko wax ne ñun ñëpp ñu ngi jégalu. Ñun lu def lu neex defar làmb rek ci lañ nekk, te ñun ñëpp ay citoyen, te gis na ni ku bëgg goxam la, ku bëgg làmb la. Chaque jour mi ngi def ay actes yu rafet yoo xam ne ci goxam, xam ku bëgg làmb la moom Siteu. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Loolu laa amoon ci lu ma ci wax man Boy Niang, di wax ni nañu defaraat làmb, defar ko mu gën a taaru, sponsor yi gën a yokku, làmb ñëpp gis seen bopp, parce que làmb ñi ci gis seen bopp dafa bëri. Car bi jour combat, car bi dañ koy fay essence, da nga koy jënd, jaakaru gerte caaf bi, jaakaru sandwich bi, yaa ngi dégg, ñu yor site bi, jaakaru billet yeeg ñëpp, làmb ñi ci gis seen bopp dafa bëri. Donc milieu bu mel noonu dañ ko war a defar bu baax a baax, ñu fexe mu rafet, ñu ñëpp ñu gis seen bopp, sponsor yi gën a yokk. Maa ngi koy ñaan bu baax a baax. Loolu la amoon lu ma ciy wax man Boy Niang. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di joxu kàddu Eumeu Sène mi nga xam ne suñu mag la, mu sànni ci kàddu. Bu ñu paree presse aussi ci sànni kàddu, Jacob Balde mu sànni ci kàddu. Bu ko defee ñu waxtaan, ñi ci war a sànni ci kàddu sànni ci kàddu, ñu mën a yeewee ko yeewu gaa yëpp incha allah. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp incha allah. Day pousse micro yi wala baax na?
Waaw, wala mu ñëw nii rek. Waaw.
Boy Niang siège mu toog daa dugg ba ci biir.
Ñu duggee.